Laadum ak jur gi tout ruminant moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Accident bu métti bi am démb ca Gédé Santé ga ca Njum, yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu dina ko nittali. Ubbi L'Observateur, 12 bakkan ñoo des ci accident ba, te ca ña ca faatu bari na ci ñoo xam ne ay mbokk lañu. Yéenekaay bi nañu benn minicar 14 places bu jóge woon Dakar doon dem ci Agnam Goli moom bëkkante ak benn wata bu yeboon lu toll ci 30 doomi aadama ak lu teg, di xeeti wata yooye ñu tuddee ay gëlë-gëlë. Minicar bi jóge woon Dakar, ñamu yeboon, L'Observateur nee nañu benn famille bu jóge woon Kër Massar, dañu fee ñëwoon dëj bay ñibbi. Chauffeur bi doon dawal minicar bi moo dem ba ca biir jàppante ki nelaw, wàcc aw yoonam, tegu ci beneen sens bi, fa la daje ak beneen wata ba di njaganjaay bi. Bi ñu mbëkkantee, juróom-ñeenti nit ci ñi newoon ci minicar bi ñoo faatu ci saasi. Ginnaaw bi ci la amee yeneen ñetti nit yu faatu, muy 12 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci accident bi. Ci ñoom 10 yëpp, yéenekaay bi nee nañu ci commune bu Agnam fa la ñu dëkk. Ay boori 7 heures du matin ci la jëyee ji am. Bëgg sutura ak bañ a yokku naqar moo tax journal bi mi ngi ñuy xamal ne ñi faatu ci accident bi, bi ñu leen di denc daanaka minuit jot na, ci lëndëm gi ci la ñu leen suul. Le Quotidien doole ci ne ci ñuy jële ay gaañu-gaañu ci accident bi, am na ci ñaar ñoo xam ne seeni gaañu-gaañu métti gu mu métti moo tax dañu leen a mujjee jëlee ca Njum, évacuer leen, indi leen hôpital principal bu Ndakaaru. Libération xamal ñu ci xëta mu njëkk ne li rapport accident bi wax moo di chauffeur bi doon dawal minibus bi da doon nelaw ci volant bi, ci la wàcce aw yoonam fekki njaganjaay bi ca yoonu mu nekkoon. 11 nit ñoo ca faatu ci saasi, juróom-ñaar yi ay jigéen lañu, ñeent ña ay góor lañu. Am na it 14 blessé yoo xam ne ñaar ñi ñoom seeni gaañu-gaañu mitti na lool. Journal Enquête moom it xëy duñu nittali accident bi ak ni mu demee, ba duñu wax ne ci route nationale numéro 2 bi ca la amee. Li ko waral joxe nañu ci ay version yu bari, waaye li leer ba leer daal moo di famille Fejoor ñoom ñàkk nañu ci 10 nit. 12 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi, 20 ak lu teg jële ci ay gaañu-gaañu. Vox Populi bind ne 14 nit ñoo faatu ci accident bi, maanaam 14 morts. Ñaari wata yi mbëkkante, chauffeur yi leen doon dawal ñoom it ci accident ba ca la ñu des. Ñàkk ko kaaraange gi ci tali bi di insécurité routière, Soleil national nee nañu jur na 1000 accident ak 836 ci 7 weer yi ñu génn. Deux roues it kenn demul ñu des. Ni ñuy faatu ci accident, bu dee 10 la, juróom-ñett yëpp nee nañu deux roues yi ñoo ko waral. Ku war giléem ba wàcc ko, leneen loo warati day gàtt ci yow. Mbas mi di Covid 19 bi sëkkëtër réew mi tax ba léegi askan wi nekk ci fitna. L'Observateur nee nañu feebar bi mi ngi fitnaal bay fitnaal jigéen ñi wérul ñi, maanaam jigéen ñi ëmb ñi. Variant delta bi sonal na leen lool, bari nay complication yu mu leen di teg. Journal Source A tegal ñu ci ne li ñu doon jooy ci paj mi mu di oxygène bi, ministère de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr xamle na démb ne clinique privée yi li ñu soxla ci oxygène ngir mën a faj ñi Covid léegi dañu leen koy jox gratuitement, état bi moo leen koy gàddul. Yéenekaay bi nañu am na ñaari mbir yu ñu doon rumandaat yoo xam ne xam nañu léegi bu baax ne du dëgg, mu di li ñu ne oxygène bi dafa manqué ci réew mi ak it li ñu doon wax naan oxygène médical bi ak njëgam dafa yokk. Yooyee yëpp ñi yëngu ci ndefarum oxygène ci réew mi weddi nañu ko. Ci weneen wàll, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne matériel médical bi ñu ne dañu ko jëndoon ngir hôpital public yi te mu mujj ci clinique privée yi, am nañu yëkkati seen kàddu ci réew mi di sàkku ci coow loolee ñu ubbi ci enquête ngir xam li ci am. Ci ñi ko jébaane, kenn ca di docteur Babacar Niang moo xëy amee xët mu njëkko Tribune. Nee na li ñu sonal fii ci réew mi moo di politiciens yi ñoo ngar dajoo gestion Covid bi aakimoo ko, bàyyi médecins yi ak spécialistes yi te xamuñu ci dara. Docteur Babacar Niang ne matériel médical gi ñu jaay responsabilité ministère de la Santé la ak ay service pharmaceutique am. Vox Populi xamal ñu ne moom docteur Babacar Niang, ginnaaw porté plainte gi ko waa ministère de la Santé porté woon plainte, gendarme yu section recherche yi convoqué nañu ko tey jii ci yor yor gi. Démb ci bëccëg gi, L'Observateur nee nañu Amadou Ba, maître Mamadou Diop ak Inencio Moreno saf nañu sàpp ca section recherche bu gendarmerie. Coowal Locafrique moo leen fa yóbbu woon te tey jiit war nañ fa delluwaat. Li déclenché mbiri, yéenekaay bi nañu mi ngi tukkee ci plainte bopp Xaadim Ba dugal na ko. Libération dëggal xibaar bi ba wax ñu ne yëf yi yombul woon démb ca brigade de recherche ci Amadou Ba, ci maître Diop ak ci Imencio Moreno. La Sénégal xamal ñu ne la leen fa yóbbu woon mooy mbiri tentative d'escroquerie guñ leen di toppee ca Locafrique.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.